Coowa recrutement sage-femme day mooy coow ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man gi la coow maa ko rango roñ-roñeeg moom ma naan ko nay ca ñu dem. Moom yéen kaay bi des média bi naan man Cheikh Seck, secrétaire général bu SDT 3S, ma ngay démonter nag di def kapit rapide tapit tam kay tàbbal géej fa Allahu. Ministère de la Santé la mu ne nag day daal di recruter 220 ci ay sage-femme d'état yoo xam ne ñooy roñu kañ dem ca maternité ya. Yéen kaay bi naan man Cheikh nga naan manipulation la recrutement googee, ma nga naan dawuma ca saala, maa ko wax, manipulation la. État bi ba nii may wax ak yéen amul génn dërëm goo xam ne dugal na ko ca recrutement ba. Projet ba mani la du tey la taxawaa, projet bi du projet tey, projet yeetan la, ci jamonoy docteur Marie Khémesse la woon. Coppite régime kay moo am, mbir yi nag tàmbali woon di bloqué ci programme santé de la mère et de l'enfant la woon, doon geneen goo xam ni dafa ñëwaat fekk yeneen atu Yàlla sàkk ñu ne at wi la. 2 at ci ginnaaw projet bi ni ràpp daal di tëj, ñu bàyyee nit ñi nag seen bopp gannaaw ay dige. Cheikh naan loo ci manti déggit nii la fa demee. Lee fa yéene kaay naan kon en tout cas loo mën a dégg moom moo di ci wàllu examen diplôme bu sage-femme d'état yi moom sukkandiku ci temps ngi recruter dina mitti wala ndax nag désastre national moo ca am buñ sukkandikoo ci bigé ba mbooj. Moom présidente bu Association nationale bu sage-femme d'état bu Sénégal ma nga naan ay assises faw mu am ci réew mi, mënta ñàkk, ndax xam nga lan moo tax mënta ñàkk? Biigee nga naan taux de réussite ren ji ci examen bu diplôme bu sage-femme d'état bi, ña nga naan 100 boo jël benn amu ca. Léegi lii moom bu dul désastre, lan mooy désastre ci réew mi? Le Quotidien, Le Quotidien naan maan ak lu mën a am, jàppal ni Cour suprême moom daal dinay tàbbal bëgg-bëgg Ibrahima Sy, ministre de la Santé, ca géej ga. Waay dafa dàqoon ancien DG bu centre Talibou Dabo ni ki démb tottekaay bu kawe bi sampaat ko ne ko sa arrêté bi day tàbbi géej. Le président xaatim fi mu ne moo ëpp doole, ëpp sañ-sañ, gën a taxaw ci mim réew. Laas naan man waxtu woowit ñoom greffier yi kay solaat nañ seen mbubb daw liggéey daw wékkandi nañ seen gréew ba jëmmi jamono. Vox Pop naan man gannaaw 45 fan yoo xam ne waa SYTJUST woote nañu ab banque loxo, dellu nañ ca tribunal ne nag waxtaani ci boppam lañu bëgg a privilégié. Yéeni kaayib des média bi naan man coowal yi ma bu conseil collectivité territoriale bi diggante njaay ma ak location ba, Babacar Ba Forum du justiciable ma nga naan procureur financier ba na ca jublu. Libération yéeni kaay naan man pôle judiciaire financier day ma nga ñaabar ñaabari joxoñ baaraamam nag ngir ab perquisition gu rëy daal di am ci ay mbiru Tahirou Sarr, waaye tam am ci ay mbiru Farba Ngom. Enquêteurs yi nag daal dina ñuy wàcc ci ay sièges yoo xam ne daanaka ci ñaari gaa yi la wékku, diggante Sofico, groupe immobilier suisse, SCP Dowru, SCP Haba, Canton Investissement Sasu, Méga Plus SAR. Yéene kaay bi ma nga naan man enquêteurs yi dem nan fa yër nan ko. Les Échos naan man OFNAC moo fas yéene remplacer OFNAC. La ca nar a suppiku kay moom moo di ci wàllum audit ak wàllum fraude. Garde à vue ba tëb na fa yàllaaxu, délai bu prescription ba dañ koy wékk di tànk ki nga xam ne moom moo jëf-jëf ji ñëwaatul ci réew mi. 12 ci ay membre dees na leen nommé ci décret, waaye nag appel à candidature lay doon. Koppar gan cay def jóge na 1 milliard dem ci 500 million. Kun ca ni niib loxo mën nan laata 6 weer jàpp 4 at. Bijou contact amam lépp nag la ñuy saytu ci gaa yi. Lépp ci naan man Assemblée nationale mooy doxal de, ndax OFNAC gu yees gi mën naa jëfal boppam, ab citoyen mën na ko saisir, autorité wala lanceur d'alerte yi. OFNAC à tout moment mën na téye saamam wala mu saisir saamam. Koo xam ni kenn xamu ko, anonyme, mën na laa boole OFNAC à tout moment. Léegi laas naan kon ñay def déclaration de patrimoine nag, L'Observateur naan man nguur gi yaatal na géew bi de, juge yi, militaires yi, inspecteurs yi, daanaka ñépp la ñuy daal di yër. Le Point ci naan man képp koo xam ne 500 million ba ci 1 milliard fi mu ne mën naa jaar ci say loxo, dañu lay yër. Vox Pop naan man fi mu ne daal dinañuy taxawal loi boo xam ne day armé lanceur d'alerte yi ak prête-nom yi nga xam ne xam nan nag fa am am yi nekk. Yéene kaay bi naan maan ab neexaluk 100 boo jël 10 tegal nañ leen ko ca table ba. Les Échos naan man en tout cas beneen avancé am na, moom moo di accès à l'information publique, waaye tam am nay jiixi jaaxa yoo xam ne am na ca. Administration bi moom ay information sensible am de côté, exception yi bari na ca, benn garantie taskatu xibaar yi amuñu ca. Commission ba commission indépendante la boo xam ni décret koy taxawal, waaye benn taskatu xibaar bu bokk ci corporation bi gisuñu ko ca. Walf Quotidien naan man Pastef ma ngay démonter bépp manipulation boo xam ne opposition bi def na ko jëm nag ci plan bu redressement économique ak social bu réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti déggit foofee e cere ju saf laalo la de, daanaka café gun suukar ak lem la de. Ancienne base française yi ay milliards la ñu toogoon, loolee day bu goqi ko milliards lay doon. Mobile money yi, smartphone yi, lépp luy soxoo ci wàllu téléphone. Yéen kaay bi naan man dees na ko lañ bëtt dina génnee xaalis. L'Enquête Quotidien naan man mbaa du doon ab plan de ralentissement, ndax mobile money yi ñi nga xam nit ñooy indee téléphone fii ci réew mi, opérateur yi ñëpp la gouvernement gi di taxé. Am nag bataaxal boo xam ni teey na xel, ARTP jébbaloon ko opérateur yi naan Leen askan wi kenn ku nekk dañoo bëgg xam nag lan lay dugal ak lan lay yónnee ci xaalis, waaye opérateur yi ñoo lànk. CDP daal dina lii lu illégal la, mënee su ko def ci réew mi. Te lii nag la ñu naroon kenn kuy yónnee wala ngoy jot xaalis, ARTP xam lan ngay defee say transaction. Booba Tribune yéen kaay ma nga naan ña ngi ñuy redressé, waaye waxuñu ci fonds politique yi, waxuñu ci wotoog fonction yi nga xam ne yenn saay dañ koy jox ñoo xam ne sax mérito wuñ ko. Ndax nag ab plan de redressement la ñu wax buy joyanti suñum réew ci koom, waaye boolewuñ ca fonds politique bu président de la République, boolewuñ ci fonds politique bu premier ministre, boolewuñ ci fonds politique bu président bu Assemblée nationale. Ñu bëgg nag jël ñi nga xam ne ñooy liggéey ci réew mi, rang leen lépp waxtu waaw gouvernement bi moom di ndagar wale noppi it ci violation décret numéro 20 21 bu 05 jëm ci wotoog administration bi. Ci wàllu woto yooyee, yéen kaayub des média bi naan maan liggéeykat yi ña ngay sàkku nag ñu libéré marché bu ticket yi, ndax nag juboo amatul diggante transporteur yu AFTU yi ak opérateur bi nga xam ne mooy jaay ticket yi. Ni ki démb ñi nga xam ne ñooy transporteur yi janoo nañoo taskatu xibaar yi ci teewaayu 14 président yu groupement yi bu GIE AFTU bi. Ña nga naan nag moom Moustapha Ndiaye waratul a téye marché bi ci loxoom. Ci noonee ñoom transporteur yi sàkku nan nag ñu libéré daal njaayum ticket mi, ndax nee ñu Moustapha nee na moo yor ab brevet boo xam ne seeni données ca la nekk, modèle bu ticket bi nga xam ne mën nañ caa gis matricule bu ligne ba, trajet ba ak yeneen. Loolu lépp wane ni seeni données nga ca. Moo tax nag waruñoo jël mbir mi rek jox ko benn nit. Ña ngay sàkku nag ñu yaatal géew bi, yaatal marché bi, tabbal géej restriction yi, may ñeneen ñu soobu ci làng gi mën a jot ci marché bi nga xam ne mooy jébbale daal ticket transport bi. Booba Tribune yéene kaay naan maan bul dem, ndax coowal Thierno Ndom bali jeexul. Malick Kane, frère ka nga xam ni mooy tuumaal Thierno Ndom, mooy wax de, ma nga naan bay di moo def tuuma yi te dafa xëy wax te tàggoowul. Moo tax lan dégg ci dossier ba nag nee na choqué na leen. Ma nga naan gisuma fenn foo xam ne 1 milliard 600 millions de francs CFA dañu ko yorel, maay mandataire ba te la ñuy tuumaal Thierno Ndom ba gisuma ca lenn. Source a naan maan nga jàpp ne am na lab goo xam ne am na ca bassin bu ngelamu bi nga xam ne samedi bii lañu ko inauguré. Le Soleil ñëw ci accompagnant yi dem ci lopito yi di nekk yenn saay ci coono goo xam ni maar day taal yi. Booba Tribune yéen kaay naan maan Jibi Njaay général président bu mareyeur bu réewum Sénégal ma nga naan benn détournement bu bien public wala it wàllum escroquerie wala abus de confiance daal gisuñu ko. Nañu arrêté nag di taqal mareyeur yi, te ma ngi cay joxoñ baaraamuk tuuma DER/FJ, ndax nag ña ngay tuumaal ay liggéeykat yoo xam ne taqewuñu laalewuñu, yàqub der la. Ña nga woon ca waxtaan ak ministère de la Pêche jeexagul ngir nag jàmm am ci coow lii. DER/FJ dem nag porter plainte ci kanamu procureur waxtu wa nga xam ni camion yay seddal dañoo paan. Naka la ñu mën a tuumaalee mareyeur yi dañoo détourné te pièces yi nga xam ni moo war a defar camion yee amul fii ci réew mi? Te leeral ni DER joxul benn yoon xaalis mareyeur yi, ay camion la leen jox, waaye camion yi baaxul. Ak lu mën a am, source a xamal ma ni moom Serigne Bass Abdou Khadre de jëlaat na kàddu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ya mu jëmale ci politiciens yeeg nu leen neex mel. Cheikh Bass Abdou Khadre naan politiciens yi nu leen neex mel, mën nañu dellu à tout moment ci seenu kàddu bu ñu faloo. Ña xeex Abdoulaye Wade ngir jàppale président Macky Sall, ñooñee ñoo xeex nguurug Macky Sall, te loolee mooy daal di wéy ak régime bu yees bii. Finalement amul genn ak coppite ci réew mi. Kon nag fi mu ne jëfee-jëfu Serigne Saliou taxawee taxawaayam wa mooy dëgg, ndax nag politiciens yi fa ñëwoon 96 sàkku ak njàppaleem, daf leen xamal ne gannaaw diine bépp activité bu am ci réew mi sama yoon nekku ca. Ci 2021 Serigne Mountakha lu ni mel la wax, loolu la doxalee ba opposition be sàkko intervention. Ma nga naan su ma ko defee dañuy foog ne dama fi nekk ngir fay ayuk politique yi, te loolee bokkul sama mission. Diine daal laa fi nekkee, ci laay taxaw, ci laay dox, te moo ma ñor. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.